Asalaamaaleykum, man la madame Diouf, madame Oumou Thiam Sangaré, secrétaire général chambre de commerce de Thiès. Moom moo ma yónni di joxe masque yi parce que dafa am empêchement de dernière minute moo tax. Mais mu ngi sant di gërëm madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop ci engagement am au niveau de la région de Thiès ak ci engagement am national aussi. Di ko jaajëfal si li mu jël xeex bi boole si jigéenu Thiès yépp. Kon nag jigéenu Thiès du ñu mën lu dul gestu ko, ànd ak moom, jàppale ko ci xeex bi ba mu jeex tàkk. Loolu tax na mu yónnee fi un lot de masques. Lii 100 masques la. Nee na xeeb na ko lool nag, xeeb na ko trop, waaye mu ngi jaajëfal madame le ministre, di ko jàppale ci xeex bi, di ko jàppale guddi, di ko jàppale bëccëg. Moom du woote dara lu dul loo xam ne lii farata la ak loo xam ne lii luy jëriñ askan wi la. Kon nag mu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may réussite ci ministère am bi mu nekk. Kóolute gi président wóolu ko ba ñu dénk ko ministère bi mu yore, yàlla na ko Yàlla jàppale, may ko fan gudd, wér-gu-yaram ak taxawaay boo xam ne dina ko mën a réussir. Waaw, mu ngi ñaan Yàlla nag mbas mi yàlla na ko fi Yàlla teel a jëlee, yàlla na ko fi Yàlla jële, defal ñu jàmm ñun ñëpp, may ñu jàmm ci weeru koor gi. Di ñaan Yàlla aussi mbas mi yàlla na ànd ak weeru koor bi dem ci darajay Nabi Moustapha Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Marème Kassé, yow tam mu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax ne yow itam boobu ba léegi yaa ngi coordonné. Yow képp koo xam ci Thiès rek yaa ngi koy woo, bàyyiloo couturière, bàyyiloo femme de ménage, bàyyiloo femme de développement. Yow Thiès yëpp nga woo. Man dama yéemu sax, ñëpp nga woo, ñëpp, groupe bi ñëpp nga ci woo, bàyyiloo benn couche sociale fii ci biir Thiès. Kon nag yow itam ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ne sa liggéey rafet na. Yow itam, waaw, madame le ministre, kóolute bi mu am yow itam ba teg la fi, yal na la Yàlla jàppale, may la fan wu gudd ak wér gu yaram surtout, ba nga mën a dox mission bi ci jàmm ak salaam. Ñu ngi lay sant, di la gërëm.
Madame Diouf, sama naataango, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi lay nuyuwaat, di la ziyaaraat bu wér a wér a wér, di la jox sa wàccuwaay. Yow tamit may rafetlu sa liggéey, macha Allah, parce que nee nga fàttewuñu kenn, waaye yow it parfois soo amee omission sax di nga ma jël ci suuf ni ma envoyé ma ay ni ma madame Kassé, vraiment am na koo fàtte. Man la ko ku ma fàtte rek del ma xoolal, ku ma fàtte rek nga fàttali ma ko. Yow tamit vraiment liggéey bi ñoo ko bokk. Yaakaar naa ni mu rafete yëpp joué nga ci sa partition. Yow tamit man itam ma lay gërëm, di la jaajëfal bu baax a baax. Di remercier nag madame Oumou Thiam Sankaré au nom de madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, moom tamit coordonnatrice régionale bu lutte contre Covid 19 bi madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng lancé pour vraiment des masques pour sauver des vies. Les femmes se mobilisent. Yaakaar naa les femmes de Thiès se sont mobilisées. Gis ngeen léegi département bi ñëw nañu, waa Khombole léegi lañ fi jóge, réseau des enseignants jóge fi, macha Allah, les femmes PS jóge fi, kon ak ñeneen ak ñeneen ñëw joxe. Madame Mati Ndiaye Diène keroog ñëw na déposer un lot de 100 masques. Madame Mati Ndiaye femme aussi, de passage mi ngi leen di nuyu, moom aussi ñëw na démb indi 200 masques, moom tamit jàppale ko xeexu Covid 19 bi, muy Mati Ndiaye femme. Yaa madame Niass aussi du MENT a remis à madame le ministre 100 masques, un lot de 100 masques. Madame Biti Loxo Ndiaye aussi a remis un lot de 250 masques à madame le ministre. Il y a d'autres femmes qui ont remis des masques, Soxna Gawlo Faye, Khady Sène, Absa Pouy. Pratiquement beaucoup de femmes aussi ont remis des masques au nom de notre réseau des femmes de madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop. On est en train de collecter des masques. Après tamit ni ñu defee nii noonu la ñuy defaate pour ñëw andi tamit lot de masques yi. Madame Diouf, tout à l'heure bi ñuy waxantaan mi ngi naa ma man tamit sama lot bi mi ngi ñëw, maa ngi koy jëli ji. Kon daal combat bi combat jigéen ñëpp la, ñëpp a ci bëgg a contribuer, ñëpp a ci bëgg a participer. Muy madame Diouf wax na ko léegi, muy femme de développement, muy vendeuse, muy relais communautaire yi, muy couturière yi. May remercier de passage tamit suñu couturières yi, vraiment suñu association des couturières de Thiès, ñoom ak des femmes de développement, ñoom aussi liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib, parce que vraiment ils ont respecté les normes établies pour la confection de masques.
Yaakaar naa ñoom aussi maa ngi leen di jox mention spéciale ci combat bi, parce que jàpp nañ ci ñoom it bu baax, parce que comment di leen def, dañoo respecté échéance, respecté norme confection masque yi. Donc man di leen remercier bu baax, di nuyu Aïda Fall de passage, Nene Jaxate, Nafisine, Ndeye Marème Cissé, Soxna Gawlo, Oumou Khayri Dramé, Tata Oumou Khayri Dramé, Soxna Mbaye Ñang, Soxna Gawlo Faye, Tata Fatima Ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku ci ne sa tur ak sa sant. Vraiment di la wax ni ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Nga waxal ñu madame Oumou Thiam Sankharé, moom tamit nit ku baax que ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, moom tamit li mu bëgg Yàlla ko Yàlla defal. Lépp lu madame la ministre sombi rek, moom it dugal na ci loxoom bu baax ni combat bi moom combat mu yaakaar naa xeeb na sax, nee na li mu joxe bu soobee Yàlla incha Allah dina collecté waat yeneen masque andi ko. Kon daal vraiment Thiès, waa Thiès, comité baa ngoog de lutte contre le Covid 19, jigéen ñaa ngoog, jigéenu Thiès ñoom ñëpp tax ñoo nañ taxaw ni mbas mi dafay génn Thiès, génn Sénégal, génn monde entier bi yëpp, ba nga xam ne ku ci ne mën a delluwaat sa gox. Maa ngi leen jërëm bu baax, di leen sant, di remercier encore une fois aussi le président de Actu Thiès, Omar Sarr, moom nga xam ne vraiment moom it liggéey na liggéey bu mucc ayib tamit ci mbas mi nga xam ne ba mu amee ba léegi mi ngi koy liggéey. Ma koy remercier aussi de passage ak son caméraman. Vraiment ñoom tamit jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax, vraiment ci sensibilisation ci dem. Ma koy remercier avec toute l'équipe de Actu Thiès. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.